Dire c'est quoi?
Damaa dox.
Mata, arrête. Non, père bu koy wax nii ba pare di ko sànni.
Nangu loolu, mais damaa dox.
Am na ñu koy dingat, mais père, il est très pertinent.
Dama ne il faut nu may Amul ku nu dingatul.
Parce que am na valeur. Merci.
Mais man, je suis pertinent.
Tu es très pertinent.
Yenn saa yi rek.
Tu es très pertinent.
Billaahi, damaa dox.
Mag moom mat naa bàyyi si réew.
Non, ki génnul, ñi génn ñi ay gune yu ndaw na.
Non, macha Allah, tu es très pertinent.
Ñii.
Sànq wax na lu am solo.
Ñi ku ci xiif jooy.
Après Sophie Gueye daal di rebondir, xale yi nga xamante ni dinañ toog si biiri mag di saaga.
Du jeex.
Nga ni yow bu ñu demee ba nekk mag ñooy dem toog ci mbooloo te duñu xam lan la ñu war a wax ak lan la ñu war a wax.
Mooy ñi saaga fii.
Xoola kër yi nu ñu bindoo léegi.
Mooy ñi saaga.
Mag ñi dañuy toog nii.
Ah.
Safia day teg doomam, nga teg sa doom, kii teg doomam. Li ñuy waxtaanee ñun mag ñi, xale yi di ko fekkee. Te loolu du seen âge. Ñun bu njëkk ba xale yi bu ñu daan waxtaan, wala sama yaay am gan, su la nee jàkk, doo sa xaar mu ne la jàkk, dem nga sa nekk jëli sa kay.
Xam lim la wax.
Buntu bi buñ ko fëggee, xalaatoo dem ubbi. Am na ku mag mooy ubbi buntu kër. Su ubbee buntu kër gi, yow nit ki mën na dugg waxtaan ba wax li muy wax ba pare, doo xam kan moo fa ñëwoon.
Su ko tëjee kenn dootu ko ubbi guddi.
Amul.
Su ko tëjee kenn dootu ko ubbi.
Romb Dem amul.
Déedéet.
Mais les kër yi, xoolal kër yi nu ñu bindoo, xat na. Dëkkuwaay yi xat na. Promiscuité bi. Xel yi aéré wuñu. Nañ bàyyi xel tamit dépression bi nga xamante ni mi ngi ci dëkk bi. Nañ bàyyi xel jafe-jafe yi.
Traumatisme yi.
Traumatisme yi nga xamante ni ñi ngi koy accumuler. Nit
Mais ñoom père te dira que loolu ay feebaru tubaab la.
Non, du feebaru tubaab. Parce que xel dañ koy saytu. Ni sa bët di amee problème nga dem ci ophtalmologue. Sa bëñ nga dem ci dentiste. Xel noonu nga ko war a saytoo.
Xel di fatoo.
Waaw, da nga war dem ci psychiatre.
Di waxanteeg ay Merci beaucoup. Nga dem ci psychologue. Muy waxtaan ak yow, di la gindi, di la delloo si par rapport ak traumatisme bi nga xamante ni dund nga ko te jotoo faju wala jotoo gis un spécialiste. Ñi ngi koy négliger, di traumatisme yi di tegloo ngay jur, mais le traumatisme bi nekk ci yow, mais loolu da nga koy transmettre sa doom.
Directement.
C'est une forme de violence verbale parfois, noonu lay génne, ou même physique. Nga du parfois nga gis nit ku dóor doomam ak benn violence bi nga xamante ni leneen la peut-être.
Il a accumulé des choses, c'est vrai.
Xale bi lu ñàkk fayda la def, xale xale la. Parfois dañuy jaawale ni xale yi xamuñu, ñun ñoo leen war a xamal. Duñu ay, dañuy yaakaar ne ay adulte lañ en miniature, alors que xale yi, comme li sama papa waxoon ndeysaan, ñi ngi namm ci ñun ñu defar nit. Ci ñun la ñu yaakaar. Donc ñun bu ñu stable, kan moo leen di yar? Kan moo leen di yar? Parfois nag nga gis ay mag yu am xam-xam. Mag fii boo fi gis xam na dara de. Mais dafa topp nafsoom.
Genre père yi.
Topp na nafsoom, topp bakkanam, noot bakkanam ci lu ko neex, ci li ko saf ba mu màndi si.
Merci.
Après loolu, yow lan nga mën a transmettre sa doom? Lan nga mën a transmettre sa doomu rakk wala sa doomu mag? Loolu tamit problème la. Et pour man, quand on parle de ces mots, on doit penser à une révolution éducationnelle. On doit penser à la lan lañ xam nan ngay waxee, dañuy sololaat éducation bi mbubb. On n'a pas, comme Prosper ni muy wax, effectivement am na ñu nu ëpp doole féetee ñu kaw. Ñu mel ni ay le nouvel ordre mondial ak je ne sais qui di ñu inculquer wala di ñu imposer ay valeurs yi nga xamante ni du suñuy valeur.
À chaque parent de mettre des barrières.
Nañu dellu ñun ci suñu culture. Am nañ suñu culture. Dëkk boo gis mu développé, mënul développé wu sans sa culture, mënul nekk.
Ñu bari Am nañu yar, mais la leen manqué mooy tarbiya.
Gars yi liiratuñu. Lecture amatul. Dëgg la.
Am ab yar, am na ñu ko am. Yaru, ñu yar leen, lii mooy lii. Lii soo gisee nii la, lii soo gisee nii la, mais.
Papa, j'ai envie bu matan daanelee ma jox la benn 5 minutes boo xam ne da ngay dérouler, dama bëgg nga dérouler. Kenn du la dagg.
Di nga toll foo xam ne maanaam tarbiya day manqué ci doomu aadama.
Léegi dama bëgg nga bàyyi mata daanelee.
Fi mu ne tey bari na ci gune yi, am na loolu soo leen ko santee rek nu fatt. Nu fatt seen ndey. Soo leen def loo nangam, def loo leen nangam.
Yónneent.
Ñu def ay kii yónnee, ñu dem ñëw demal sa bàjjen kii mu ñëw nga ne ko li nga Rek nu fatt.
Li ngay wax noonu. Li ngay wax noonu dama koy dëggal.
Nu fatt.
Benn mag, avant may am doom, laa toog waxtaan ak benn mag. Mu ne ma bis boo ci tolloo, booy nàmpal. Maa ngi ñëwaat ci phénomène nàmpal bi.
Waaw, phénomène.
Lii indi ñàkk kersa boobu noonu lépp ci nàmpal bala.
Xol.
Nàmpal bu njëkk ba da nga gis bu ñu ko daan def dañuy wéet beru, wut fu am sutura, toog nàmpal fa seen doom.
Ak ay dëgg. Kaar yi.
Booy nàmpal sa doom danga naan ko jàkk, mu lay xool nga koy xool.
Foofu lay ëppee yërmande ci yow.
Day tax yërmande ba dana bëri. Loo ko sant dina ko def, loo ko wax mu ni waaw.
Ndax yaay ak
Waaye léegi ku mel ni Mata, ku mel ni Mata.
Waa ñi génne seen seen ñi génne ñi génne seen ween yi ci car rapide yeeg kalandoo yeeg marché yi nag.
Ci car Wala ci xew yi jox ko Sophie Gueye, aal ma foofu kanet bi ma naan. Safia xale bi mais attends.
Nga ne pulux génne ween bi jox ko mu naan.
Après on est où? Man pour man
Mu seex ween wi nga di ko nàmpal.
Wax ak diw dagg ko saaga ndey.
Waaw.
Te fekk yaa ngi ko sexal wen yi. Mi ngi sax sa wen ngay daggante ay saagay ndey. Wala baayam wala nga feniti ko teg ko foo xam ne. Non, Non, non,
Kersa amatul. Et je suis d'accord avec Safia quand elle a parlé tout à l'heure de homme de tenue. Suñu papa yi policier lañ.
Doon éduqué.
Ay jàmbaar lañ. Tooguñu seen kër yi.
Les hommes de tenue.
Mais am na ay valeurs yi nga xamante ni man boog dama daan rus sama papa woote ñu ne ko def naa benn njombe tel.
Maa la wax
Man damay am kersa boobu.
Waaw.
Kan wax ko?
Sama yaay.
Ak kay bàyyi.
Sama yaay.
Daraan jàppale.
Mata def na nangam.
Daf laa bëgg.
Dama koy rus. Dama bëgg saa yoo wootee ñu naan ko jàng na bu baax. Am na tel note, am na lii.
Waaye bu la fekkee bureau ba doo xam lu mat a def.
Kan si?
Waaye ma ne bu la fekkee, bu ko fekkoon bureau, du xam loo def ak loo deful.
Effectivement. Yaa ngi manqué foofu soro.
Il faut que ñu
Daa war a toog uuf njaboot gi.
Waaye Prospère.
Moom laa wax. Ndey dafa toog ci kër moo tax mu xam lu mat a def.
Prospère, buñ ne éducation.
Bu ko fekkoon bureau du xam lu mu def.
Prospère, buñ ne éducation.
Am na yaay yu dul boole sax nag.
Moom laa wax.
Prospère, buñ ne éducation maternelle taxul kese ñuy wax. Éducation
Non, j'ai pas dit kese. J'ai pas dit kese.
On l'écoute.
Et ici au Sénégal, on oublie d'éduquer nos hommes. Loolu tam c'est un mal profond.
C'est-à-dire?
On oublie d'éduquer nos hommes. Dañuy fàtte yar suñu doom yu góor yi.
Ah si, da leen yar de.
Ah ah.
Bañ a yar.
Responsabilité bi ñuy dénk jigéen ci biir kër. Yow tey nañ dañuy wax nag avec toute objectivité. Da ngay dem ci kër.
Waaw.
Tey da ngay gis bu ñu xëyee, kan mooy jóg, kuy gérer ndekki bi? Jigéen ñi. Góor ñi, ñi ci ëpp ñi ngi grasse matinée.
Waaw.
Góor ñi, non.
Kër yu bëri la wax,
Non, attends, c'est la généralité loolu moo
C'est le week-end, ça.
Général, elle a dit.
C'est le week-end.
Non, mais attends.
En tant qu'enfant, xale
Temps normal laa lay wax. Xale góor mi ngi football yi na dem na football.
Ah ok, ci xale yi waaw.
Xale yi.
Damay fa de borom kër gi ngay wax.
Moi, je parle de l'éducation de base.
Moom bu jullee fajar Ok.
On parle d'éducation de base parce que yow d'accord nga, ñun ñëpp d'accord nañ mooy fondement wu lépp, mooy fondement société.
Billaahi.
Absolument.
On oublie te góor ñi, yéen yéenay suñu kilifa. Yéen yéenay tànn yaay yu baax yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jur doom yu baax yi. Mais ba góor ñi yaruwul, ñun fu ñu jëm?
Quand ça leur arrange, ñu ne jigéen ay yar.
Fan la ñu jëm? Parce que yéen a ñu war a teg ci yoon, yéen a ñu war a tette. Mais on attribue, on donne plus de responsabilité aux femmes qu'aux hommes. Tey ci biir kër, jigéen ñi ñooy gën a impliqué dès le bas âge.
Âge.
Ñooy dem indi, ñooy lal, ñooy tegg. Ku góor ki mi ngi nii tegle tànkam, bu ko neexee lekk ruusal mburu.
Ah.
Liggéeyu nit la.
Mais
Non, jigéen.
Liggéeyu nit la.
Liggéeyu jigéen.
Non, je suis désolée.
Man miy wax ak
Lal ak lalli ak booyee la kooku liggéeyu jigéen la.
Yow tey boo demee jàng ba am bac ba génn.
Waaw.
Attends, boo lekkee ruusal, ku la koy baleel?
Boo lekkee.
Bo nga lekk taqal sa bool, ku la koy raxasal?
Mata.
Boo génnee nga génn dem. Li ngay mën à bas âge, yow lay jëriñ.
Waaw.
Pros, man miy wax ak yow.
Ouais.
Dama daan yow 6 heures du matin.
Le mal est profond en fait.
Bale. Bale sañu buntu kër.
Oui.
Des fois ma raxasi ndab. Des fois ma raxasi douche. Te j'avais trois sœurs ñu ngi fa woon doon def noonu. Lan la ma jëriñ tey?
Boo weetee mu jëriñ la. Du liggéeyu jigéen.
D'accord.
Liggéeyu nit la.
D'accord.
Loolu ça se fait.
Liggéeyu nit la.
Merci beaucoup.
Liggéeyu nit la.
Papa.
Waaw.
Dañuy gestu si yow rek.
Waaw.
Daan lay jox kàddu gi parce que ñuy waxtaanee loo xam ne amaana yow li nga ci xam yëpp sax soo ko waxoon, sénégalais yi ñëpp yaru.
Sophie. Sophie, damaa toog bërki dem ba si yàgg sama benn rakk woo ma, Cheikh Fall. Ñoo bokk papa, ñoo bokk yaay. Ndax yaayam ak sama yaay ñoo bokk baay, papaam ak sama papa ñoo bokk baay. Xam nga ñun sunu papa moo jur sunu yaay, moo tax sunu yaay sunu mag la. Loolu waaw, sunu yaay sunu mag la. Man la ci ak ñoom yelli, ñoom Fatley. Sunu papa moo jur sunu yaay, sunu yaay sunu mag la. Ngóone rek lay dégg ak xarjata. Yaay xarjata, ñun rek ñun ñoo ko koy wax. Yaay ngóone, ñun rek ñun ñoo koy wax. Ñu ci des ñëpp kër ga xarjata rek lay wax. Ba ci Pape Fall sax xarjata magam la. Waaw, noonu la, noonu la ñu kii. Dama koo mës a pini ba muy gone fii HLM. Mooy ñi Tamsir Soxna di wax naan ñoom la bokkaloon école. Malick Fall, maire de Diourbel, Tamsir Soxna mi ngi lay nuyu. Yelli Fall depuis Genève, Oslo, Tamsir Soxna mi ngi lay nuyu bu baax, sa promotionnaire.
Débat bi day neex, ñu jox la ngay nuyoo.
Damaa pini woon Cheikh Fall, Cheikh Diop, Cheikh Fall bu sama yaay xarjata ci ngone. Fàtte woon naa ko sax li mu defoon, fàtte naa ko. Dafa génnoon rek dem ci canal bi nekk HLM Nimzaat foofu, mooy booru kër ñoom Cheikh Niang. Cheikh Niang sunu buntu kër la daan gaare boobu. Honda Accord moo amoon, fa la daan gaare Honda bi boobu. Papis lu ndaw la, borom écrit cuuj. Ma pini ko ci biir néeg bi, téye ko, pini naa ko lu war a mat 3 heures de temps. Sama yaay ngi ci kër gi, góor gaa ngi ci kër, ñëpp ngi bëggul sax góor gi yëg ko, ndax su ko yëgee da koy dóor. Démb la ma ko fàttali.
Ne ma dangaa bëggoon rek ma baax. Jàpp nga ma, pini ma, di ma dëj, di ma teg ciw yoon, dégg nga, bëgg rek tey ma baax. Loolu tey fàttewu ma ko. Sunu nijaay, dama lay wax ni daan yaree démb ak bërki démb. Dafa am benn bis ma dugg biir Daaru Salaam ci xabru yi, ndax su ma demee damay buddi ñax yépp di ko bay. Ma fekk koo xam ne mi ngi tiim xabrub sama maam Modou Fall Ndiand ak sama maam Serigne. Sama nijaay Serigne, sama nijaay Serigne, c'est le père du trésorier de l'État, Bay Bayar.
Waaw.
Mais man xaw ma ko moom ci famille bi. Ma ñëw ba ci moom, làng ak moom, daa koy nuyu, mu fay ma. Ma ne ko dangaa xam ki tëdd fii? Mu ne waaw, kii moo ma yar, kii docteur vétérinaire la woon, mi ngi nekkoon Bambey, ñu koy wax tonton Serigne Fall. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ca kër ga nga yaroo Bambey? Mu ne ma waaw, ñoo ma yar, ñoom yaay Fatou Touré ak ñoom yaay gëm yàlla, ñoom ñoo ma yar. Ma ne ko ah, man damaa gis nga tim ko te xaw ma la fii ci kër. Mu ne ma kii ñi mu yar bari na. C'était un préparateur d'homme, mais un sculpteur d'âme.
Macha Allah.
Famille bi yëpp ñu ci baree bari, moom récupérateur la woon, dafa daan jàpp ay doomu aadama di leen tabax, leen defar. Nga wax léegi wax bu doy waar, damaa jooy, daf maa yëngal. Nga ne defar nit, ah kay, l'islam wax na ko, nee na defar doomu aadama moo gën defar julli. Da wax julli, mu ne defar doomu aadama moo gën defar julli. Mag ñu njëkk ña doonu daan bañ ku yàqu, buggunu woon nit ku yàqu. Su nu ma saan gis ku yàqu wala koo xam ne yaa ngi dérivé feneen, daf leen miti. Ñoom il préféré jàpp doomu aadama di ko récupérer. Moo tax am na ay bërëb yooyu soo fa duggee da ngay gis ne la récupération d'une personne n'a pas de prix.
C'est vrai.
Gisoo ko Sofia keroog bi ñu demee prison, ñu bind la récupération d'une personne.